Non, may ma ma leeral, ma seetal sama bopp ba pare ci Pastef. Mais mun nit ku dëggu ne Ousmane Sonko, ku jub ne Ousmane Sonko, ku ambitieux ne Ousmane Sonko, su ma nekkee ci réew mi di ko contre, war ngaa xam ne naafeq la. Nañu waxante dëgg rek. Ku jub ne Sonko, Sonko ñeem ñiy wax ak moom ñoo la gën a xam ne dafa jub. Ñoo la gën a xam ne li muy woote fii ci Sénégal baax na ak baaxut la ñuy waxee, waaye dëgg la ci moom. Li muy dig nit ñi, bu dee noonu la ko mane, ah, da nga waroon a anticiper wàcceeg Macky Sall fal ko moom. Parce que li muy wax moom jub na kocc, Yàlla na ko man nag laay wax. Waaye bu fekkee lu mel noonu ko ak ku mel noonu mi ngi ci réew mi, ma ne man kenn fayu ma, aw ma intérêt ci li may wax, man ma ne kooku dama koy xeex wala man dama koy yàqal, naafeq laa. Te su ma nekkaat ci penc mi aussi tamit, nit dem complot ki journal, complot ki jongama, complot ki yu ma xamut, naan dañ koy xeex, di ko yàq, di ko sosal, ma xam lépp toog ne pat, naafeq laa. Loolu moo tax ma koy défendre. Mais du pas partisan ak partisan. Gis nga semaine bi Ousmane Sonko ñu ne dafa dem kër Adji Sarr, maanaam 2 semaines avant, maanaam non non, ci fin janvier bi daal, le 20 janvier, le 20 janvier, baal ma ñu joxe date exacte. Ci entre le 20 ba le premier février, am na ministre bu mag buñ dénk fii ci réew mi. Dafa am doom di ko ngénte ci semaine boobu, te kim doon ngénte du soxnaam. Kooku bu fekkente ne liñ ko dénk ci réew mi, li mu koy doxal na mu ko war a doxale, warta woon a am jot googu. Waaye kooku bu ma ne la woon diw la dafa am doom, da nga naan fan lañ koy ngénte, da ngay dem sene wu la quoi, xaar nga yooyu ci moom. Mais xam ne Sonko jub na, wóor na, moo tax buñ ne laa dem na ci jigéen di dàmpalu sax, jàpp nañ ne loolu sax maanaam ëpp na ci Sonko, parce que dañ koo sellal ba mu ëpp. Xaw ma li ma bëgg a wax, xam nga comme déet. Maanaam place bi Sonko toog, keneen ko fa toogoon tey ngénte wala nga siif ñu làq la ngay daw nii ak sab kilot, du tee boo génnee doon ki nga doonaatoon.
Ok.
Dégg nga li ma la wax baax?
Parfait daal.
Parce que ñoom dañoo gëm ne Sonko mii dafa sell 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 ba suñ wërte woon a dem ci jigéen naan ko bësal ma wala sama fii day metti. Loolu kon suñ ko génnee nit ñi gis ko, kon danañ ko war a bana bàyyi ci loolu. Parce que xam nañ ne waa ji ku sell la.